Làmb dafay gis nga football, tubaab bi dafay teg benn caméra boo xamante ne stade bi lépp moom caméra boobu da koy cadré, mooy large bi ci kaw. Li ñuy jox sax yeneen caméra yi bariwul. Xanaa touche am ñu jox ñu ko nii, mais large bi ci kaw mooy filmer. Làmb war nañ yegg foo xamante ne ni chute bi ci géew bi fu mu ci mën a am.
Ngay mën a am.
Ñun dañ koy mën a am. Beneen mbir, dañoo amoon chance keroog am affaire boobu, panneau boobu nekkoon ci digg bi, mais ñu fixé fa ay caméra, ñu tiim géew bi. Li tax ma doon wax naan bu doon ñun la, ñun duñ perte affaire bi, parce que ñun fi chute bi amee. Waaw, ban Waaw, 2S moom wax dëgg Yàlla.
Parce que du 2S quoi.
Mais fi chute bi amee, ñun dañu tàmm di fa teg benn caméra grue, caméra boo xam grue la, nit ki ci kaw lay toog, ki nekk suuf di ko buux. Yow yàgg nga ñëw làmb, gis nga caméra foofu ci wetu reporter yi. Waaye léegi ñun bu caméra bi nekkoon foofu, est-ce que chute bi kenn dina am loo wax? Moo tax may wax gars yi, di leen wax ne leen des fois ñuy def ay repérage bu combat amee. 2 jours avant nga ñëw stade arène def repérage, xool nga ni positionnement caméra yi nii ak nii ak nii. Billaay wallaay, formation bi ñu ma defal rek moo tax man may yegg ci benn niveau bi. Mooy maanaam man dans le tas laaj ma formé, mais ñi ma formé dama leen fekk ñu doon ñoo xam ay liggéeykat lañ. Bu liggéey amee 3 jours wala 4 jours avant, dañuy dem sur le terrain, xool nuñ ko war a defee, positionné caméra yi, essayé, baaxul ñu ne desaat jëlal bi teg ko nee. Léegi nag ñun làmb, ñun ñoo ko mën a yokk, ñun la presse, ñun média bi ñoo mën a yokk làmb. Làmb dañuy wax nii nii nii, mais ñun ñoo mën a yóbbu làmb ci kaw ci liggéey bu baax bi.
Parce que mënoon nañ xam à peu près balaa ñuy ñibbi suñu kër. Mënoon nañ xam Leer waay.
mu leer. Keroog bi ñu joxee Reug Reug victoire bi, mais ci biir stade bi lañ xamee ne Sa Thiès daan na ko. Ndax ki ko filmé nañu lu leer.
Et puis day jàppale CNG aussi.
Day gën a jàppale CNG. Keroog arbitre bi dem na VAR te dem na VAR te gisul lu ko leer. Te VAR normalement boo fa demee, yow amer yow arbitre bi, yow yaa war a laaj angle bi la neex. Te keroog arbitre bi fi mu taxawee, moom moo nekkoon caméra bi foofu. Mais moom war na gis action bi. Bu dee gisu ko, waroon nañ am caméra bu fa nekk. Démb ci sama émission bu ma koy def, gis naa fa benn caméraman bu toog foofu. Pourquoi Mao Cissé switché wul caméra boobu ci replay am?
Utilisé ko.
Pacha, yaa ngi déconné de.
D'accord, mais bon, en tout cas si man li ma xaw a jaaxal nag ci chroniqueur sax, je sais pas dama leen di dal ou pas, mais dama gis ñu bari du ñu assumer lamb. Ñi ne hypocrisie bi dafa xaw a bari. Mbër day ñëw arrière ba lamb ji jeex, toog ci plateau, nit yi naan ko jàmbaar nga, fi nga yóbbu Modou Lo kenn mosu fa yóbbu. Imaginez vous bu fekkoon Siteu daf ko daan ci circonstances yi, daw ba xëcc ko mu daanu, ñu ni Siteu mooy roi des arènes. Image boobu chroniqueur yëpp dañuy défendre ni Siteu yóbbu na ko nang, maanaam hypocrisie bi ci am daal seen milieu bi.
Suñu milieu bi, bu ci génne sa bopp.
Suñu milieu bi.
Suñu milieu la. Ku nekk rek ak li ngay def. Te liggéey bii nii, juge beeg avocat bi ñoom dañuy waat ak policier bi. Mais ñun bu dee même ñun sax normalement dañuy waat, am na ci ñuy waat, journaliste yi normal. Mais ñun même bu ñu waatul, nanu xam ne li ñuy def suñu diggante ak suñu borom la. Lu ci waay di wax rek di nga ko waxaat. Mooy li ma lay wax rek. Bu ñu xëy xëy rek dugg ci benn métier, nañ ko jàng. Nañ ci jàng as tuut sax. Nga mën a comprendre ni yow lii ngay def nii sa liggéey la. Te liggéey dafay dëggu. Liggéey dafay dëggu. Loo ciy wax na doon dëgg ci yow, na doon dëgg. Bu ëllëgee buñ la woowaatee nga mën koo répété waat, jaaraat waxaat ci les mêmes mots. Du ma ni kenn dafa hypocrite, du ma ni hypocrisie bi dafa bari ci milieu bi. Mais dinaa leen wax rek ñu xoolaat, tàmbalee ko ci sama bopp. Ñu xoolaat suñu façon de communiquer, xoolaat yenn wax yu ñuy wax, te xam ni ñun, comme li ma la wax rek, làmb buy soree ñun ñoo ko mën a yóbbu ci kaw. Parce que déjà pas yi fi nekkoon, gàcce ngaalaama, yóbbul nañu làmb ba fii. Fexe nañ ba utal ñu arène nationale. Ñoom pas yi ñoo ko liggéey. Léegi nag ñun suñu rôle mooy ñu protéger arène boobu, fexe yee ay arène municipale am ci dëkk yi. Ñun looloo war a nekk suñu liggéey ba nga xamante ne léegi làmb foo dem ci Sénégal da nga ko fay am.
Mais di wax dëgg, mbër yi am du ci jouer, parce que je ne sais pas, xam nga xameel bi moo koy waral. Da ngay gis benn chroniqueur day fréquenter mbër bi, est-ce que lu bañ mbër yi di la mere léeg-léeg mooy indi ci booy analyser objectivité bi ñu ciy soxla doo du ci nekk?
Waaw, man nag de moom wax Non, bon, mooy dëggu bi rek ba tey.
Ak bañ ko la traité.
Parce que bu fekkente ne nit dëgg nga ko wax, il est benn jour am na Siteu bëreeg Sa Thiès. Bëreeg Sa Thiès ba pare daanu, so HBK am lu mu ko wax. Ne ko fi sa morom nekku fi, na nga réglé, na nga dem bëri te nga bàyyi boo ñëwee làmb di fecc ak nangam ak nangam. Ay copains am mer. Dem ci moom, waaye paa bi li mu la wax, mu ne leen hee, arrêté leen, kii moom lu ma wax baax na.
Dal na ma man ci ay mbër. Abu Ndiasse bëri na ba pare. Moom ak Pape Ndoye, ma ne ko: "Abu Ndiasse, yokkal sa bëre, dama yokk sa xam-xamu bëre." Gars yi dem ci moom wax la, mun leen moom ko am, moom ko sañ a wax parce que li muy wax dëgg la, fenul. Nañ ko nañ dëggu rek ci li ñuy wax. Su ko defee man de wax dëgg Yàlla, Balla Gaye sax dama koy wax, man ñëpp laay wax. Ñëpp man comme Macky Sall la fi nekkoon, ñu doon dal ci kawam en tant que président, ñun suñu dëgg duñu ko nëbb, na doon dëgg. Na doon dëgg. Bu doonee dëgg doo ko ragal a wax.
Surtout Balla Gaye, ñi koy dox ñi ni ñi avancé na, jàpp nga ni combat bu war a am la, bu normal la quoi si làmb?
Waaw, combat bu war a am la parce que Ama Modou da koo daan, mu bëree Gris Bordeaux. Moom dem jëlaat Franc. Boy Niang bu Lac de Guiers da koo daan, mu bëreeg Tapha Tine, Tapha Tine daan ko, mu soog a jël Balla Gaye. Tey Modou bu bëreeg Siteu, Modou am ndam ci kaw Siteu, yoon la ñoo ne Siteu Balla Gaye. Ndax sax avant Siteu Modou di taxaw, Siteu Balla Gaye lañ naroon njëkk a taxawal. Mais xam nga làmb nag moom business la. Plus combat yi di avancer, plus mbër yi di gën a cher, plus promoteur bi moom mu koy gën a arrangé. Comprendre nga? Ndax ci lay gën a mën a liggéey bu baax a baax, ci lay gën a mën a jokkoo ak ay partenaire am. Parce que Siteu Balla Gaye moom, partenaire boo ko yóbbul ak liggéey bi nga ci war a def, def ci présentation bu baax, def ci ay yeneen jeunes yu baax ci journée bi. Proposer partenaire bi liggéey, pas visibilité mais rentabilité. Làmb toll na ci fay partenaires yi te ñu ngi leen di fay. Partenaires yi ñëw ci làmb yëpp, làmb a ngi leen di fay. Nga proposer ko business plan bu baax, loolu promoteur, loolu partenaire boo ko yóbbul da koy jël. Waaw, Siteu Balla Gaye moom combat la boo xamante ne macha Allah. Mais beneen bi ñu war a wax mooy Modou Lo Sa Thiès, mooy làmb ji.
Ah bon?
Waaw.
C'est pas risqué? Parce que mag ji daf ko daan ñaari.
Déedéet. Anaconda seetaan nga ko. Moo daan réparé deux. Réparé deux rek xumaar la mi mu daan bërki démb la. Booy ña nga daan Sa Thiès ak Balla Gaye, loolu du dara. Loolu du dara. Làmb la. Modou mook Balla bokk génération, bëre na ak ñoom ba doon roi bi. Moom Modou toog ci kaw trône bi ne man xale yi laa bëgg a may chance. Te loolu nag wax dëgg Yàlla, générosité weesuwul loolu. Su ko neexoon ne ñi ma daanoon laay dem jëli sama revanche, mais def ko. Dafa ni xale yi laay may chance, c'est-à-dire Modou dina permettre ay xale yu musul bëre combat royal bëre ko. Ama bëre na combat royal, bu ko neexee ne dégg na daal yi yegg na. Boy Niang la même chose, Siteu la même chose. Tey bu ko Modou defalee Sa Thiès, ce sera une très bonne chose.
Ak Modou Lo Balla Gaye nag?
Waaw, Modou Lo Balla Gaye nag moom grand.
Waaw, vraiment.
Mooy Real Barça, seen àdduna duñ ci doyal. Mais xam nga sport des fois mën na am bête noire. Modou comme ni mu nekkee bête noire u Eumeu Sène, te Eumeu doon bête noire u Balla, noonu la Balla nekkee bête noire u Modou. Làmb la, mais man daal bu ma sañoon Modou Lo nii combat jànq lay bëre. Mooy xale yu ndaw yi mu jël leen may leen chance, mën a permettre xale yi ñoom yegg ci niveau bi ñu yeggoon ñoom. Parce que Modou Bombardier la bëre premier combat royal am, perte ko. Bombardier daan ko ci, mais xoolal boobu ak tey day yëg rek. Parce que tamit dafa liggéey. Léegi Ama, Boy Niang, Siteu bu ñu toppee ci tànk boobu di liggéey, ëllëg dinañ am dara.
Mais bu ñu ñëwaat ci Balla Gaye Siteu, Balla Gaye, est-ce que Siteu attan na allure Balla Gaye, li Balla Gaye di daw, coxorte bi ci côté bëre bi, topp la ba mu sës, est-ce que Siteu attan na loolu ci Balla?
Waaw, làmb la ah. Waaw, làmb la moom, làmb moom.
Kon foog mu change méthode peut-être bi muy bëree.
Non, Balla Gaye sax kenn du ko arrièreal. Balla Gaye boo ko arrière da lay rek. Balla Gaye moom da ngay samp jaag taxaw jaag jaaganteeg moom wan ko ne xale laa, sinon Balla Gaye moom amul yooyu. Balla Gaye 2. Ah, Modou Lo daa baax sax da lay dàq, mais Balla Gaye 2 day daw jàpp la. Modou sax am na lu mu doon sóoraale. Mais Balla Gaye ci biir géew dafa dof moom, kooku na ma Yàlla baal, maa ngi koy jégalu monteur boo ko mënee dagg, mais Balla Gaye ci biir géew non dof la, da lay songo. Balla Gaye ci biir géew gaynde la, faalewul kenn. Te Balla Gaye mu bëre ak Siteu comme Modou Lo nii rek, da koy xool, danaan ko waa yow dinaa taxaw ak yow. Da ko fay fekk. Mais nag bu boobaa Siteu à Siteu de répondre. Répondant bi muy am, ñu xool lan lay doon. Comprendre nga? War na mën a doon combat bu neex.
Mënuñu daana waxtaan te dugguñu si Reug Reug Boy Niang. C'est vrai que des na janvier la, mais Reug Reug gis nga mu nekk champion du monde, nekk fierté Sénégal bi yëpp. D'ailleurs tey mu war a ñëw war a bëree ak Boy Niang. Ñeneen ñi ni léegi xeex bi xaw na ñor bu sax gis nañ.